Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm yéen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dañuy doore accident yu métti métti yi nga xam ne nag jamono bi moo ngi am. Mën nañ ne démb ak bërki démb si yoonu Touba bi wala autoroute Ila Touba bi, ay soog yu doy waar ba 6 si ay doomu aadama yu ñuy wax jamono bi ñàkk nañ seen bakkan, dëkk benn gox fële sa Dakar jàmm gën. Ñu leen di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm leen, xaare leen àjjanay firdawsi. Mu nekk nag mbir yoo xam ne yéeme na lool. Tey nag si leen ñëw si vidéo bi ak ab taxaw seetlu ana lan mooy indi yile jëyee, lan moo ko waral, mbir yi fan la jóge, surtout nag si bii mujjee am moom ana lan moo ko waral. Si leen ñëw def si nag li nga xam ne nag moo di jàngat yu ama am solo.
Mbokk yi di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Accident bi nga xam ne dañ ne la dafa am ci yoonu Touba bi, autoroute Ila Touba bi, ci autoroute bi nga xam ne dañu ne benn 4x4 la boo xam ne moo ñëw dal ci auto particulier, oto bu ndaw 407 xaw ma, waaye ñu ne dafa jóge ci biir da doon dem bii di dikk ci autoroute. Nga xam ne kon waxuma sax bàyyi course mais dafa jéggi barrière bi doon daw, ñu ne lu baree bari bari, waaye li muy daw li muy bari bari fexe na ba jéggi ñëw dal ci ñi nga xam ne dañ doon dem. Ndax damay wax ne bu fekkoon ne accident bi course bi ni ñu jëlante di dem, nga xam ne ñoom ñëpp dañ doon dem, nga xam ne kii dafa bàyyi côté ñëw fekki wala nangam, su boobaa sax ñu mën a wax. Waaye kii dafa jóge ci autoroute la, nekkul maanaam tali boo xam ne bu normal la, nga xam ne da ngeen di jilante, maanaam da ngeen di jaamaarloo, maanaam da ngeen di jàkkaarloo. Autoroute dafay am barrage. Ñu ne barrière bi jéggi na ko ba ñëw dal ci kaw gaa yi ba rey ci juróomi nit, nga xam ne oto bu ndaw bi ñu ci nekkoon ñëpp a dee. Muy loo xam ne mbokk yi lu jara jara taxaw la, ndax autoroute mbokk yi, autoroute moom autoroute la tudd. Lii ma dégg nag, li ma ci jàngat mooy du autoroute. Lii moom lu ñu war a xool la, lu ñu war a xoolaat la. Mbokk yi, ma ne la moom dañ ne daf doon daw lu bari, comme ni ko ñëpp xamee, oto buy daw lu bari toujours bu dalee ci kaw ki nga xam ne dawul lu bari lay tooñ, lay tooy laa bëgg a wax, ci ka dawul lu bari mooy gën a métti la accident bi. Loolu ñëpp ko xam. Maanaam oto buy daw 150, kee di daw 100, bu ñu mbëkkante, bu kee ñëwee dal ci kawam, lii gën a métti ci soog bi mi ngi gën a dal ci ki nga xam ne dawutoon bu baax. Noonu la demee. Beneen benn ñu amaat beneen sens ci wax naa la ñoom ñoo doon daw lu bari, waaye beneen benn ñu ngi yor oto bu ëpp doole bi gaa yi yor. Parce que dégg nga ñu ne karka bi def naa kenn deewu ci, kenn deewu ci. Bii nag moom ñëpp a dee. Loolu mu dellu ci la ma benn tubaab ma sa wax ne ma dañoo toll ci àdduna foo xam ne di accident di deeti moo dafa war a dañ ko tàmbali xeex daal, maanaam xeex ba nga accident mën a waratu dee ci oto. Waa ji ma wax ma ne ko loolu mën a nekk, mu ne ma parce que léegi war nga am lu lay protéger ba nga xam ne même boo bëkkee dara oto waroo am nga am ñu la protéger. Par exemple airbag yi am na ci oto yoo xam ne 8 airbag da koy am, nga xam ne fu ne la pompe di génne pompe oto ba nga xam ne boo mbëkk mënoo mbëkk parce que dafa am lu lay téye, lu lay gaañ téye ba doo am problème. Waaye mbokk yi wax ne lii tey moo doon wax ci, waaye dafay mel ni man bakkan dafa mel ne Sénégal du fa dara, surtout bakkan ku dee ci yoonu tubaab yi. Dëgg la, am na ci ñoo xam ne sax seen ngëm-ngëm mooy ku ca dee àjjana nga jëm, amoo problème. Maa su ji liggéey gi dañu gëm lu, waaye dama ne wax même buñ gëmee loolu, waaye ndax nun dañ leen war a seetaan rek ci bàyyi leen ci loolu. Dama leen di laaj, dama ne même bu fekkee ñoom dañoo gëm ne ku dee ci yoonu tubaab yi wàcc nga, dama ne ndax nun dañoo war a nangu loolu la? Xanaa nun am na ci ñoo xam ne gëmuñu loolu xanaa.
Ba toujours Ila Touba bi li ciy dee kenn kenn xamul nu toll. Ay dignitaire sax dañ ciy dee ci tali bu bon. Dawal ga na ci nit ñi dawale ndax jee bu leen fàttiku faa waa ji Tilaala Fall foofu la dee woon ci Ila Touba bi. Cheikh Amar mii su ma juumul fa la def accident bi ci yoonu Touba bi. Ndax nee na la tali bu fekkee ne autoroute mooy oto boo xam ne route bi oto bi moo ko moom, du ko bokk kenn kenn laa wax. Da nga war a am garantie ndax da nga fay sa xaalis. Mais ci autoroute Sénégal ngay gis autoroute boo xam ne yéen a ngi fàttaliku temps yee passé koo xam ne dañu aw naga ko galen, xaw ma nga waykat boobu, xaw ma artiste boobu, xaw ma nu mu tudd, ba mu dee ci. Mbokk yi di wax ne lii bu fekkoon ne tey bakkan lu foor la ci nun ñëpp, lii dañ ciy wax taxaw ci. Tey jaadu woon na délégation, parce que xanaa du ngeen wax ne ma lii xew ci autoroute bi, xanaa waaye sëñ bi war na ko yëg, xanaa bu ko yëgul war na am délégation bu dem ci ñoom xool. Parce que dama ne la bu fekkee ne barrière munoo barrière nga xam ne bu dee fii normalement ñaari dañ ko war a doppee, barrière yi ñaar la war a nekk, ñaari barrière la wax. Bu dee fii barrière yi ñaar lay nekk, dana la baare yow mi nga xam ne yaay dem, da ngay am barrière, waaye da ngay amaani beneen barrière buy kër buy ñëw. Bu fekkoon ne ñaari barrière am na, waa ji munta bët, waaye dama ne même barrière ba, parce que barrière mooy baare, maa fekkee barrière bi dootu baare kay, loolu du barrière bu dara, du barrière bu dara. Mbokk yi, bakkan du caaxaan, li Yàlla bind nit a ci gën a tedd. Dama ne la même ñoom ji liggéey buñ gëmee ne ku fa dee wàcc nga, parce que am na ñu gëm loolu, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëm. Waaye dama ne même buñ ko gëmee nun war nañoo taxaw ci jéem a wax, ndax dama ne la du ñàkk ñeneen ñoo wax dañu am soxla dem Touba te gëm nañ, gëmuñu ne ku fa dee aaja nga yëm. Wallahi maa Abdou Sakho léeg-léeg ñu dem Touba. Man mii rek daaw jógee naa Kaolack, daaw rek ci mois de janvier ne gën si daaw, mois de janvier bi daaw dama jógee Kaolack, laajte ñu ne ma oto naan yi, oto Mali yi dañuy jaar ci yoonu Mbuur yi, dañ fi fees dell. Keroog dama jaari Gossas, maa ngi daggee Bambey laa jëlee autoroute bi, ci laa ñibbi si keroog. Pour wax ne mbokk yi, bakkan du caaxaan, te lii moom ay caaxaan dëgg la, ay caaxaan. Ndax nee naa leen dafa jaadu woon tey délégation dem ci sëñ bi wax ak moom, sëñ Mountakha Bachir, lii xew ci télé bi, ñu woo ay boromi xam-xam ñu xool bu fekkee daw yi moo bari, waaye ñu sàkk ci pexe, te daw yi sax bari na, daw yi bari na. Te Sénégal dara waralu loolu lu ñàkk gi ñàkk yar nit ñi, ñàkk yar nit ñi. Man defe naa du daaw, waaye daaw jëkkam wala at yee passé jóge naa même Touba jëm ko saas, benn L200 boo xam ne keroog fekk ndeysaan bi may génn ci njaareem rek la ma am ku ma ne naa ko yóbbaale, ma fekk man rek àndoon, ma yóbbaale ko ñu jëm Gossas. Mais bi may dem bala maa ak Gossas rek benn waaye ngi ñëw bi L200 mi yor ni mu dawee jëm sama kaw, dama daw sori tali bi keroog ndeysaan. Wallahi ki ma àndal dana yow de kii boo dawutoon sa ngaw la jëm, ma ne ko waaw, parce que moom li muy daw daa mel ne xamu ko sax, te dara du ko ci fekk. Mbokk yi di wax ne ay nit lañu, dofuñu jinne daajuñu, même bu ñuy dof dof loolu ñëpp waruñoo ànd dof dof, nañ waxante dëgg. Wax naa la léegi bu ñenn gëmee ne seen bakkan moom du dara, wax dëgg fa Yàlla loolu ñun ñëpp waruñu ci ànd. Oto yii, oto dafa am loo ko war a def ak loo ci war a def, am loo ci war a daw ak loo ci war a daw. Lii wàcc ci bakkan ci oto yi, ku ne war naa xam ne lii du dëgg du yoon, jaaduwut. Fii bu doon dëkk yi normal, benn accident bu amee daañ xam lan moo ko war a lana, jël ci ay sanctions yu mat sëkk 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 sëkk. Waaye oto boo xam ne boo yeexee frein ya baaxul, lan ngay def? Dem ci benn sëriñ. Am na ci ñoo xam ne seen oto yi lañ cay takk ci ay gàllaaj kenn xamul nu toll. Te gàllaaj yàgg na ma wax ne gàllaaj gëlgëlu oto, gàllaaj gëlgëlul oto laa wax. Mbër mu baax sax gàllaaj gëlgëlu ko, mbër mu baax laa wax, mbër mu màggal moomu doole, waaye mbër mu baax laa wax, gàllaaj gëlgëlu ko. Ay tappaleeki caaxaan nag ñàkk a nekk nit, gàllaaj al oto la koy galgal mooy frein yu baax. Man mii sama oto bi daaw damay def révision ne daaw bala maa dem Sénégal, at mu ne day dee ci mois de janvier, bala maa dem laa ko def. Bi ma demee waa ji dama sa benn frein gannaaw bii de mel na ne mi ngi signalé ne am na problème sa frein gannaaw bi. Bi ma ko waxee yàgg na, ma jógee yar Sénégal booba tey maa ngi daw mais ajuma bële passé, alxames kon alxames bële passé damaa wàcc ñëw bay dugg train rek, Frein bi tàmbali desee jàpp, ci la ma ko tàmbali, ci la tàmbali jàppul. Ma daal di jubali ci mécanicien bi, mu xool ne ma jiiral pneu kanam bi, ma jiire pneu ndeyjoor, mu ne ma jiiral benn, ma jiire, mu ci nekk mu xool ne ma non, du frein kanam yi, te loolu sax ma dimbale. Mu daal ne ma xool ne ma frein gannaaw bee la mu am problème ci sens. Ma daal di jubali ci mécanicien bi, mu daal di ko dindi ne ma kii bi moo yàqu, ma daal di ko changé ca bisa. Pour wax leen ne loolu lan moo ma ko wan, révision moo la koy wan. Waaye oto boo xam ne révision sax booy jàll, am na ci ñoo xam ne carte gi nga yóbbu, doo yóbbu oto ba. Kooku oto ba bu frein baaxul, nan lañ koy xamee? Nit ñi di dee ci oto yi, dee yoo xam ne te kenn xalaatul jékki-jékki dem réclamer wax, ndax ku ci nekk ci nun ku mbir mi dalu tey boo léegi mën na laa dal. Ndax ni ma ko waxee léegi, ndax yoon woowu kan ñëpp fi am soxla. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ne war nañoo jéem a nekk ay nit te nite laa wax, ay nit te nite. Waaye lii moom lu mën a ñàkk la, lu mën a ñàkk la. Ndax li ma leen wax léegi, barrière, wax dëgg Yàlla, boo xam ne da ngaa jéggi ca beneen tali bee ñëw ba jeex si la muy tekki mooy tali ba baaxul. La nga doon daw lu mu bon bon bon, tali ba baaxul, ndax war nga am ñaari barrière yoo xam ne mooy tax ba ku ci nekk doo mën a agsi sa morom. Ñu ngi leen di seere mbokk yi.